Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di gërëm Samba Ndiaye. Samba Ndiaye lekkul dara bàyyi waa Asalem. Samba Ndiaye lu mu am woo na ay nitam, ci nit ki amul lu sëy dëkkandoo du dëgg. Bu nee ndax diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, ci mbokk yi la ko njëkkee ba ci ay dëkkandoom. Mënoon na am nag fàtte waa Asalem wala fàtte waa koñam, waa lu mu am bala mu cee xalaat kenn, nitu démbam la xalaat, du dëgg. Xalaatul amul keneen koo xam ne rek mu ngi ko ci di ko néewal wala leneen. Lu mu am suba ba ngoon ay dëkkam la njëkk a xalaat. Kon ba duñ koy ñaanal gudd fan ak wér ak sutura. Samba Ndiaye lu mu mën ren yal na mën déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad. Daaw waxoon naa ko, ren waxaat naa ko, dinaa ko xel di wax ba abadan daay mën dem, ndax Samba Ndiaye mi lii te tuuti na ci moom, lii muy def tuuti na ci moom. Am na yar, am na teggin, am na yëg-yëg ci doomu aadama, du dëgg. Léegi nag moom ci boppam bu ko neexoon mu jël ceeba yóbbu fu ko neex, wala mu def ségrégation. Ñu ko dëkk ba Asalem 1, waaye daf ñuy woo boole ci boppam, du dëgg. Bu ko neexoon mu wut ay nitam yoo xam ne ay classe, ndax jamono ji léegi lu sotti am boroom, da ngay ànd nit ba ci yàgg mu wor la. Waaye bi ñu xamee Samba Ndiaye ba léegi mosuñoo wor, lu am mu nga ca. Xabi day feebar sax mu ñëw taal otom ba ca biir këram, ñëw seet si ko, daal di koy seet ci sutura ak teraanga. Ci xam nga ne ku seet si malaat am nga loo fa bàyyi, wante tiitaru woo ko, damawu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Yal na nu Yàlla lafal cat, yal na nu Yàlla lafal cat, yal na nu Yàlla lafal cat. Waaw, Samba Gaye mii dama koy ñaanal Yàlla, dañ koy waxuma dama koy ñaanal, dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, ndax Njaay xale la de, waaye xam na devoir am, xam na fi mu koy teg, te xam na fi muy teg tànkam. Waaw, waxul, doxul, tuxul, naanul. Waaw, wut li mu dimbalee jaboot rek moo ko tax a jóg. Waaw, dimbalee jaboot rek, xam na ne ñun ñëpp danoo jaboot, HLM gi ñëpp danoo jaboot. Waaw, te bàcc xoolul dara, xoolul ku ko xas, xoolul ku ko xulo mere, xoolul dara. Dafa bëgg loo xam ne rek dafa noo neex rek pour ñun. Waaw, la mu doon def ba mu nekkee xale moom lay def ba léegi bi mu nekkee mag. Waaw, te man surtout man nag, surtout man mi sama bopp laay wax, man ni ma séq ak moom du ma ko wax. Waaw, dama koy fekk mu taxaw si otoom nekk lu ma neex laa lay laaj, te da koy dindi jox ma ko. Amu si mer, amu si dara, par force la. Waaw, par force laa ko nekk def, ndax papaam ak sama goro ñoo doon ànd, sama nijaay ñoo daan ànd ba nu nekkee xale ba nëgë ni ba nu ñëw HLM. Waaw, kon nag ànd gi dafa yàgg, dootul mbokk, dëkkandoo mbokk la, ndax dëkkandoo bu yàggee mooy indi mbokk. Waaw, ndax koj bi ñu ngi fi séyante. Waaw, zéro faute, zéro faute. Njaay, yal na la Yàlla lafal cat, fi nga bëgg a yeggee yal na nga fa yegg, yal na la séentu sa kaw, sa barke Nabi Moustapha, barke weer wi, barke weer wi di nga fa yegg.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar ci bésu àjjuma bi, di waxati ci waa HLM yëpp li Samba Ndiaye def. Samba Ndiaye lii du guléet ci moom, muy taxawu HLM. Ndaw la bu dëkk HLM, bokk ci ñu bëgg HLM, lépp lu mu am yéene ko HLM. Lii muy def li jël ci wërsëgam, su koor jotee bu leneen xewee mu ñëw taxaw, dañ ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, taxawu ko ci lii muy def di dimbali nit ñi. Képp ko am soxla, Samba Ndiaye ko yëgul, bu ko yëgee taxaw ci. Samba Ndiaye di kenn ci HLM, di séddale lépp lu mu am yéene na ko HLM. Lu fi waay def nag ci moom nga ko gisee, mooy royukaay bi. Bon, Samba Ndiaye jaroo lakk, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla taxawu la. Yàlla nag moo am pay, mooy fay, yal na la Yàlla fay.
Li ma gisee li muy def ni sant Yàlla la, ndax mënoon na ñëw, yor na njaboot, yor na magasin, su ko neexoon rangele ko fa wala mu def lu ko neex, waaye daf ko indi fii mu juddoo, fii mooy kër waajuram, séddale ko fi, séddale ko ay nitam, séddale ko ay dëkkam, jiital ci ay mbokkam. Dañ koy ñaanal lu mu mën ren, yal na Yàlla def mu mën déwén lu ko ëpp, Yàlla yàggal taxawaay bi.
Waaw, lii moom dañuy sant Yàlla bu baax. Samba Ndiaye dañ koy ñaanal rek mu yokk ba yëg ko. Moom ak sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay.
Waaye def fi dara lu ñaaw, lu rafet rek lay def. Lii su ko neexoon mu jël ko yóbbu ko beneen koñ wala fa mu dëkk ak njabootam séddale ko, waaye HLM gii mu juddoo ci la ñëw séddale ko ay moroomu yaayam ak ay jigéenam ak ñëpp la ko séddale, macha Allah. Ñun daal dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Li mu bëgg ci àddina moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.